Maa ngi ànd ak sama technicien Abdoul Ahad Sall. Yàlla may ko kàttan ba mu yeggali mbooleem naal yi nga xam ne yépp naal na ko. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Xam ne borom responsabilité la, waaye du benn responsabilité rek moom la gàddu. Kon daal foo warul la, caaxaan warul la. Te itam nga xam ne yor nga beneen responsabilité. Yàlla musal na ko ci moom, musul dal ci kenn. Yàlla musal na ko, kenn musul dal ci kaw. Mu mel ni loolu ndimbal Yàlla la, ndax ñàkk dal ci kaw kenn yow man nga ko, waaye nag kenn ñàkk dal ci sa kaw ndimbalal Yàlla la. Waaye loolu lépp nag sabablu la. Nooy sababloo yow ba doo dal ci kaw kenn? Mooy bul di jëkkalante, bul di man-manlante, te boo meree teeyal ba sa mer seex. Ma wax ne kon ci responsabilité bi nga xam ne gàddu nga ko, tegal sa mbir ci yoon. Du ay jàng lu may leneen lu wutee ki jàng. Ngir lan? Rajo bi nga taal muy wax, ak lu man di wax ak ku mun di wax, da nga war a concentré wu, bàyyi sa xel. Bu dëgg rekk dee dëgg, xel du jàpp ñaar, sa xel fii la war a nekk. Mbooleem kilifa yi diine yi ñoom ñëpp lii la ñu bëgg, ndax taalibe yi ñoom ñëpp kenn ku ne am kër gooy sox. Kon Abdou Lahad, dimbalee ko sa bopp, dimbalee ko say bopp, dimbalee ko sëñ Cheikh Mati Lay, waaye dimbalee ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Abdou Lahad, danañu gërëm auditeurs yi bu baax a baax nag, xamal leen na leen yéen ñi tam am ngeen ci part responsabilité bu mag a mag a mag, ndax gannaaw ga yéene yi faral di feeñal yu baree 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 bari. Kon maa ngi koy siyaare bu baax, di ko siyaare, di ko nuyu ak mboolem journaliste yi nga xam ne yëpp ñu ngi nekk ci réew mi ak fu ñu mën a nekk. Mamadou Mamine Ndiaye bokkul, siyaare yu ma leen. Mu ngo kon ñu gërëm ñëpp, sant ñëpp. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ki nekkoon ci xarale gi mooy Abdoul Ahad Sall, ci micro bi seen mbokkum taalibe, seen xarit Ibrahima Ndiaye, ñu koy dàkkantale maam.